18 Safar.
Loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari. Waaye loolu mooy yoonu Yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek, jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal. Ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi, waaye loolu fiir gu suñ borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jeng jëm ci kenn ku dul Yàlla. Sëñ bi ci doyloo gum doyloo Yàlla ak wan gannaaw gum wan gannaaw mbindeef, wax na Yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani. Ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu ma malaayika defal, mbaa jinne defal ma ko, mbaa nit defal ma ko. Li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaanil bariyati al xijaab. Ngir yow su ma la ñaanee nga gàntal ma, loolu mooy jëmme ak may ngir dafay far ay ayib di.